Maaleykum mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan, dal leen ak jàmm ci ëttu xibaar yi ci TFM. Ni ñu ko junjee lañ koy dooree tey nag, fitna dafa yeewoo fële ca Wakaam. Li ko waral mooy nag ña fareek jaraaf ga di Youssou Ndoye, ñoom ak ñeneen ñoo xam ne ñu nga fareek ndey ji réew ga di Mame Moussé Ndoye, ñoom nag ñoo doon xulo. Lan moo dox seen diggante? Coowal suuf, ndaxte ndey ji réew ja moom dafa joxoñ jaraaf ja ne seeni suuf ya newoon ca gox ba yépp jaay nañu ko. Jaraaf ja moom nee na loolee dara du ci dëgg, ndaxte suuf soosee dañ ko jagleel ndawal Wakaam. Chérif Dia ak Yaya Diallo.
Lii mooy 31 hectares yi nga xamante ni moom lañ tuddee titre foncier 5007, nekk ca wetu monument de la Renaissance africaine ca Wakaam. Suuf si nag moo waral xëccoo bi ci ñi ànd ak jaraaf Youssou Ndoye ak benn wàll gi ànd ak ndey ji réew Alaaji Mame Moussé Ndoye.
Fi mu nekk, puisque 200 et quelques parcelles moom la yore, jaay ko ay nit ba noppi nag amal lu mu leen jox nag, mu bëgg mooy war a tur bi yëpp li muy sow. Loolu nag la mag yi ak ñi yore dëkk bi nanguwul.
Titre foncier 5007 maa koy lif ci kantonu Yàlla. 5007 suufu Wakaam la, titre la boo xamante ne Wakaam yëpp a ko bokk. Man ku ma xam-xam ne man suuf li ma si xam mooy nañ ko dëkkee. Xale yi dañuy toog si dëkk bi, duñu am kër, duñu am dara, te nun nu am ay kër. Est-ce que loolu du kañaan?
Ca centre de santé bu Wakaam fekk nañ fa doomu ndey ji réew ji. Moom dafa bëggoon a tere ndaw ñi wéyal liggéey bi nga xamante ni mooy dog suuf sin jagleel xale yi, ba tax mu jàpp ni dañ koo agressé. Papaam daal di wooteem ndaje.
Y a un gars qui est venu mu agressé ma, du nom de Ngalla Samb. Il m'a agressé. Il m'a agressé, daf ma door xeer pour que ñeneen ñi song ma. J'ai senti que j'ai été visé, alors j'ai ma replié wu, parce que dañ ne benn nit du xeex ak mbooloo.
Ñu ngi ci 95% de réalisation pour liggéey bi pare. Waa ñooñu, bu ñu fekkee dañ bëgg a jàmm, ñu dëkk ci dëkk bi, nañu ñëw ñun si ñun ñu toog ñu waxtaan, ñu xam ne lii bu ñu koy joxee dañ koy joxe équitablement. Dama ne dañ koy joxe ci joxoñ bu wóor. Agression amu fi, dafa fekk ne dañu jële ji ay nervi, ay mbër ak ñu nekk ñoo xam ne dëkk ñu Wakaam, dugal leen ci biir àll bi. Ñun ñuy oo ñu wax ñu ko ci fajar gi nañu am nañu ñëw ci àll bi arrêté engins yi. Ñooñu bu ñu ñëwee ñun dañ leen génne.
Préparé nañ si tout. Dara dara lañ si bayu. Dama ne bañ ñu si dara daal, fu nu mën a yem daal, bañu si dëkk bi daal takku na, muy mag di ndaw di ko jigéen. Blessé yi mu def nii bi taata la, moom moo joxe boobu ordre.
Jaraaf Youssou Ndoye nag min tuumaal moom wedd na yooyu tuuma te ne kilifa la ba tax muy woote dal ak jàmm ca Wakaam.
31 hectares ñu joxe ko ba mu des 7 hectares 500. Waxoon naa ko ak jaraaf ji nelaw devant le procureur ba ñu d'accord si, mais ay nit yu nekk si dëkk ne way cadre la woon wala nangam nangam wala dañu gagné woon si mairie bi. Du Ndoye boobu ngeen di wax fu mu nekkoon si mairie bi, da ngeen koy laaj lu ko jëlee si mairie bi. Xam nga lan moom fi teg fédéré.
Beneen parti bi moom mi ngi wéyal réunion ca kër ki fi nekkoon jaraaf Saybatu Gueye, jàpp ni buñ ca jógee danañ xam naka la ñuy doxalee. Ca jamono jooju jaraaf Youssou Ndoye moom xamle na ne dina wéyal dagg suuf sim jagleel ndawi Wakaam, jàpp ni kenn gën leen cee yey.